Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci seen chaîne bi muy Serigne Djily TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen koy baalu, ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, bis ni démb ñu ngi doon waxtaan ci lu jëm ci wàllu njéeréer. Ñu digal leen nag tey jii dinañ leen may ay takk-takk ci gént yoo xam ne léeg-léeg bari na lu muy daje ci gént. Ñaare ku koy gént njéeréer wala soccet, wolof dana wax yaar yooyu yëpp. Yooyu nag bokk na ci nga gént di dajale ay njéeréer, moo xam danga ko dajale di ca def, di def, di ko def sa poos, wala nga koy dajale di ko dugal ci ay saako. Loolu lépp ñaari wërsëg la, alal la. Loolu nag bu fekke woon ne danga sangoo woon lu mel ne saafara, wala boog nga koy, wala ngay wërd dara, wala sax nga takk ko lu jëm ci wàllu wërsëg, nga gént loolu, loolu dañ lay day tegtale màndargam ijaaba la, day tegtale it ñaan gu nangu. Ndax ñaare yàgg naa la wax ne ñaare ku jëfandikoo dara, moo xam ci wàllu faj la, moo xam ci wàllu ubbikaay la, ñaare li ci gën a bari boo tëddee dana la ko misaal, wala boo ko la jege gént ko wax la ko. Ku gént mbooloom njéeréer di lekk sab tool, loolu dana tekki ay yàqu-yàqu yu dikk. Loolu nag mën naa nekk def-def yuñ la def yoo xam ne day yàq sa alal wala yu mel noonu, wala sab liggéey. Moo xam danga ko gént muy lekk sab tool, loolu mën na koo tekki, wala nga gént ko nga ñëw fekk say këyit mu koy lekk, loolu mën na ko firndeel ak yu mel noonu. Ba tey bu fekkoon ne danga doon les saxaar lu mel ne ab sëy, nga gént ay soccet, ba tey ban nga caa tey wa illa bu fekkee ne danga gént ñu di dajale ay soccet, loolu mën naa nekk sëy boo xam ne wërsëg la. Waaye bu fekkee danga ko gént nag fi barab ñuy lekk gàncax wala yu mel noonu, loolu ñaare boo duggee ca sëy boobu ay yàqu-yàqu mën na la ca dikkal. Ku gént ay njéeréer topp ko la jël ko wit, loolu dana tekki ay jafe-jafe yu jeexagul, dana tekki it ay nattu wala ay bor yu ko lajël. Bu fekkee nag koo xam ne dafa nekk ci ay jafe-jafe wala ci ay tartar wala ci ay xat-xat, moo xam kuñ taj kaso la, moo xam ku feebar la, moo xam ku nekk ci ay bor yu taratar, gént di rey ay njéeréer, loolu ba tey moo xam gàllaaj gum sangoo la, wala lum takk la, wala lu muy suuroo la, wala yu mel noonu, loolu ba tey day tekki gàllankoor buy jeex. Bu fekkoon na ku gént ku dugg kaso moo gént loolu, wala ba ngay faju nga gént lu mel noonu, loolu ba tey gàllankoor yu deñ la ak wér la. Ku gént yilif mbooloom njéeréer, maanaam mbooloom njéeréer di dox ci sa ndigal, nga leen di wëlbati nu mu la neexe, loolu day tekki mbooloo mu lay déggal, maanaam day tekki nga jiite aw mbooloo. Benn mën naa nekk pal guñ lay jox, mën naa nekk ñu jiital la dara te mbooloo ma déggal la. Ku gént ay njéeréer, maanaam ay ndiiraani njéeréer fees dell diggante asamaan ak suuf, nga xam ne daanaka doo gis ndax ay njéeréer, booleeg di mbiiw, booleeg luñ romb lekk ko, loolu day tegtale fitna, day tegtale fitna, dana tegtale bekkoor, dana tegtale naqar wuy am ci dëkk bi. Kuy def nag ci gént loo bëgg a lekk, am njéeréer wala am njéeréer ñu ñëw lekk ko, maanaam loo bëgg a lekk daal ci gént gi, bu ñëwee fekk njéeréer yi lekk ko, loolu day tekki def-def bu jeexagul wala gàllankoor bu ne ci yow te jeexagul, wala boog ñaare loo am rek mu yàqu, alal joo am mu yàqu te loolu dañagul, yu mel noonu dana koy tegtale ci gént. Kon mbokk yi, ay takk-takk lañu leen indiloon ci wàllu njéeréer, ndax gént moom doone lii lay gént, kenn du ko fabriquer sa bopp it, kenn du ko waaj. Moo tax ñaare ñu lay jukkil yenn ci yoo xam ne xañ na sax gént gi bari, li ko nit ñi gént bariwut, waaye nag nga jële ci xam-xam rek, te takk-takk yi nag ci la bokk te bari na lu muy daje. Kon ñu lay fàttali ngay way daa wane ci chaîne bi ak di tasaare vidéo yi, ndax bokk na ci li koy dundal ak li koy yëkkati. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.